Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xeewal ci sax dàkk. Sunu mbokk yéen ñi xam ne yéenay safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi dellusi ak yéen ci njàngat yi xam ni moom lañ leen di defal, di leen ko jaaraleel seen chaîne bi di Wade TV Pire. Ñu leen di indil nag tey jii garab goo xamante ni moom la ñuy wax caxat. Li leen ci jublu nag mooy nan la caxat di def ak kan ki jabet, nan lañ siy jëfandikoo yow mi xam ni da ngaa amee jabet ba tàggoog sa jabet, incha allahu. Muy photo bii xam ni moom lañ leen indil. Mbokk yéen ñi xam ne yéen ñu topp suñu chaîne bi di Wade TV Pire, ñu leen di wax ni képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak lu jafe-jafe bi doon, na nga ñu woo suñu numéro yi, incha allahu deñ la si jàppale ba loola faju. Su fekkee ni da ngaa bëgg kaaraange, man nga noo woo. Su fekkee da ngaa bëgg bayre, man nga noo woo. Su fekkee da ngaa dugg si coow bañ coow li dem si yoon, incha allahu soo ñu woowee ñu fay ko ni taal di ni am ndox di fayab taal, incha allahu ba kenn deetu ko déggati. Yow mi xam ne da ngaa bëgg làppataake tamit, man nga noo woo. Yow mi xam ni da ngaa bëgg tul, am na tul yu am doole lool, am na fi. Am na foqet yoo xamante ni yow mi xam ne da ngay def mbirum jaay ak di jënd, incha allahu soo si amee say mbir de dina dox lool. Mbiri wërsëg boo ko bëggee ubbiku, am na fi yu am doole lool yoo xam ni ñi ko mus xam nan ko xam gu wér keng. Yéen ñi xam ne nag musagu leen ko, ñu leen di wax ngeen gaaw fexe ba am ko, incha allahu, ngir suñ boroom doxal seeni mbir. Yàlla na Yàlla doxal mbiri ñëpp si barke Seydina Muhammad, si barke Cheikhul Khadim. Ñu ñëw ak yéen ci garab gi xam ni mooy faj jabet, muy caxat. Ana yow mi jabet, nan nga si fajoo? Moom lañ leen di indil. Caxat nag xam nañ si ay saafara yu baree bari, waaye dañ leen si indil ñaari bunt rek tey, incha allahu, ñu bokk ko ak yéen, jàngatandoo ko ak yéen. Si képp koo xamante ni tawat boobu nekk na si yow, nga bëgg see faju, ñu wax la nan ngay def ba faju si. Yow mi xam ni da ngaa amee jabet, bëgg a tàggoog sa jabet, nan ngay def caxat gi? Da ngay dem si caxat, dafay am tóortóor, nga witt si tóortóor moomu, tóortóor mi day bees, nga witt si lu bari. Boo ñëwee nga raxas ko si ndox ba mu set wicc, nga ràcc ko fu sedd, maanaam ci néeg wala lu mel ni néeg, wut lu weex wala loo xam ne da nga koy muur si kawam ba xam ne benn poussière du si dem. Léeg-léeg nag nga ñëw yëngal ko ba xamante ni tooyaay bi dina ko gaaw a bàyyi, nga bàyyi ko noonu ba mu wow, nga wol ko ba mu nekk sunguf su nooy, nga lay ko si tame. Bu la neexee nga wut tame sunguf lay ko si ba mu nooy. Yow mi xam ne yaa am jabet, nan nga koy def? Bu fekkente ni yaa ngi añ wala ngay reer wala ngay ndékki, boo commencé añ ba sa digg ba, da ngay jël ci sa ñaari baaraam nga comb ci sunguf si, sex ko, daal di tibb, daal di koy wann, soo ko tibbaat sex. Incha allahu soo ko defee lu mat une semaine, bu la neexee mën ngaa dem hôpital nga xooliwaat sa jabet. Incha allahu di nga si gis taw feex joo xamante ni amoo ko si woon, sa di nga ko yëgal sa bopp. Incha allahu suukar soo ko jàppee noonu de déetu la sonal. Yow mi xam ne da nga amee hémorroïde, yéen la si wax tamit tegtal bu gaaw boo xamante ni boo ko defee, incha allahu di nga si gis saafara. Ana nan nga koy jëfandikoo? Xobam yi nag ngay jël bu boobaa boo amee hémorroïde. Nan nga koy def? Da ngay witt si xob yi lu bari, nga fóot ko ba mu set, nga weer ko ba mu wow, waaye bu ko weer si naaj, yaa ngi koy weer si ker. Bu wowee nga wal ko ba mu nekk sunguf, nga lay ko si tamit ba mu nooy nepp. Bu fekkente nii yaa ngi añ wala ngay reer wala ngay ndékki, mën nga see sàkk tuuti lu tolloo kuddu Nescafé yu ndaw yi, nga def ko si li ngay lekk, nga lekkaale ko. Incha allahu jabet de dina deñ si yow ba set wicc, sa nag deetu la sonalati. Su fekkente ni mënoo loolu, boo añee wala nga reer wala nga ndékki, nga jël si lu tolloo kuddu gu ndaw woowu, def ko si kaas, def si ndox, yëngal ko naan. Incha allahu dina faj sa jabet, dina faj sa hémorroïde ba mu set wicc, incha allahu. Mbokk yi, ñu leen di wax ngeen topp ñu, di leen ñëw ak yéen si reen bi nan lañ koy jëfandikoo si yeneeni faj. Incha allah di leen wax ki xamante nii dafa bëgg ubbiku, nan lay jëfandikoo garabu caxat ba am si ubbikaay gu am doole lool, goo xamante ni doo dem si kenn di ko defarlu, doo si fay kenn. Sa caxat nag nekk na loo xamante ni jafewu la am.
Ndax boo génnee sunu àll yi rek, incha Allahu, lépp loo ci soxla di nga ko am. Sunu mbokk yi, yéen ñi xam ne yéen a ñu topp sunu chaîne bii di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal gu sax dàkk, di ñaan sunu Boroom dafa leen barke, ci di ñaan Yàlla képp koo xamante ni jël nga garab gi ñu la wax nga jëfandikoo ko nii, Yàlla na sunu Boroom saafara la tawat yi xamante ni moom nga si doon saafaraw yépp. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje si yeneen i vidéo yu am doole yoo xam ni ñoo ngi ñëw ak yéen balaa yàgg dara.